Penc mi nga xam ne foofu mooy sañcee Yàlla, mooy da ngay xeex ngir Yàlla, da ngay xeex ngir Yàlla. Xol bu tilim ngay faj. Loolu mooy wàlluwaay bi, mooy siège bi. Waaye kaalawu ba kaalawu ci àddina bi yëpp, waaye làmmiñ yi dëgg wala jàmm du ci jib. Ku jug rek da ngay songu sa morom, ku jug rek songu sa morom. Di ngeen dem ba taalibe yi ci boppam ñoo leen tane yéen. Waxuma la taalibe yi, waaye jigéen ñi wujje dinañ leen tane. Loolu mooy lan? Képp koo xamante ne nii mu ngi toog war a wax nit ñi li leen di jëmale ci seen borom, lu dul muy werante maa gën a màgg, maa gën a def ni, ruuxu jigéen la yor ci maxaama Yàlla. Te jigéen du tëbbu. Ñii ñëw ci yow di tërbiyewu, dafa am leer gu nuy ëmb, buñ ko ëmbee jur ko ci baatin la. Loolu nag góor lay doon ca Yàlla, ña nga xam ne ñoo ñëw mu tëbu leen ci Yàlla, ñu àgg ci Yàlla. Foofu la mbir ma nekk. Léegi nag bu fekkente ne mënoo ko ngir werante, tàppasante, tàppaate, gaaruwaale, xaqataay, tëb dal, jigéen nga, génnal xadara bi. Jigéen nga ci baatin, génnal xadara bi. Bu fekkoon dañoo dugal góoru Yàlla yi ci biir néeg di leen saytu, yow buñ la xoolee musoor ngay takk ak sër ci seen biir. Góor Yàlla yi dañuy defar ab ruu, jébbal ko Yàlla, muy jaamu Yàlla, ñoom ñu jaamu Yàlla. Ñi ñi war nañ xam bismillahi rahmaani rahim. Na xam-xam yi jóg, wax leen ñi ñi xam-xam yi. Bismillahi rahmaani rahim, nit ki daf koy wax rek, nga ne ko bismillahi rahmaani rahim, jëmm jaa ngi nii, fu mu toog mu mën a tàmbale ci turu Yàlla. Jëmmi alhamdulillah, hasbala mooy hasbunallah wa ni'mal wakil. Jëmmi hasbala nga won ko, jëmmi hamdala, alhamdulillah nga won ko, istigfaar nga won ko, fu mu toll mën a jokkoo ak boromam. Jeexal ko ci laa ilaha illallah, mu xam xam-xam boobu. Waaye déedéet, werante rek, werante rek, maa gën kii, kii moo gën kii, sama nit ñoo gën kii. Ku xam fi Yàlla yem xamoo Yàlla, ku xam fi Yàlla tàmbalee xamoo Yàlla. Ku ne yaag sa sëriñ yéen a xam Yàlla, def leen ci ndànk. Yaag sa sëriñ yéen a xam Yàlla. Yàlla fu mu tàmbalee ak fu mu yem, yemul ci sa gox bi, yemul ci sa koñ bi, du sa pays bi, du sa planète, du sa univers, du sa multivers. Ku xam lii Yàlla di nga xam mbinde fi ëpp nit foofu ne tekk te xam yow monde boobu xamoo ci ñoom dara. Billahi wallahi talaate, Yàlla leen yor. Yàlla yàgg na xamal ku nekk lu nekk. Moo tax modestie am solo. Te sëriñ si nag dañoo ñàkk modestie intellectuelle. Mooy la modestie intellectuelle daf lay defal nga doon noble, da ngay doon nit ku noble, ndax ki nga gën a bañ ci àdduna, làmmiñam mën na xëy wax dëgg. Bu fekkee da nga koo dégg rek nga ne ah kii de xam naa d'accorduñ de, waaye wax na dëgg nag. D'accorduñ waaye wax na dëgg. Képp ku mënut lii, amoo modestie intellectuelle, tu n'es pas noble, tu dois t'estimer toute petite en termes de personnalité. Sëriñ si, wallaay sëriñ si fi mu ne